Ngeen jëf yéen ñiy safo di seetaan Les Infos TV, dalati leen ak jàmm ci xibaar. Juan Branco moom nag muy wéy rek li nga xam moo di xeexam bi nga xam si nag moo ngi koy xeex état bu Sénégal. Moom mii di Juan Branco nag muy amal nag benn tournée pour européen, tournée sax internationale pour rek li nga xam moo di détenu politique yi ak libération de Ousmane Sonko. Moom mii di Juan Branco nag tàyyiwul benn yoon rek ci xeex bi nga xam si nag moo ngi koy xeex li nga xam si ne nag moom moo di lii ni di état bu Sénégal. Ginnaaw nag ñoom ñi di état bu Sénégal nag Ousmane Sonko ba nu ko tëjee ba léegi nag Juan Branco moo ngi dem fépp fu nekk rek, fépp foo xamante ne si ne rek nguur gi man ñooñu mën na leen wàcce rek, moom mii di Juan Branco moo ngi fay dem. Keneen kii dem rek te amal liggéey bu am solo muy ki nga xam moo di Guy Marius Sagna. Moom nag moo ngi amal liggéey bu am solo fa li nga xam si ne moom mooy ca diwaanu Barcelone muy Espagne. Moom mii di Guy Marius Sagna nag mu fay amal tournée bu européen, tournée boo xam si ne bu am solo. Moom sax yëkkati ay kàddu wax na rek mooy am contentement bu baax a baax ci Espagne ginnaaw nag bi mu fi amalee li nga xam moo di ab manifestation mi dañ kaa couvrir bu nice, am sécurité boo xamante ne si nag doy na trop. Moom mii di Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu jëmale ko nekk ci état bu Sénégal, mu wax na daal moo ngi rus trop ci dëkk bi mu dëkk muy Sénégal. Ginnaaw nag la am loo xam si ne bëgg na ko te amu ko fii, mu koy wuti waatu feneen, muy daal di def manifestation te kenn du la sécuriser. Moom mii di Guy Marius Sagna diwaanu Barcelone loolu mairie moom demoon nag dafa def manifestation pour boole fa ak état bu Sénégal. Jaa ngeen jëf leen ko toppal.